Ñu jugé leen.
Waaw, Mame Mbaye Ndiaye, Sarr buy daaneel gaal, buy këpp gaal, kenn du ko tare ci tefes.
Déedéet, déedéet.
Moo tax yenn saa yi sax dinañ jéem a góorgóorlu, xam nga.
Xaw a Rafetal.
Waaw. Waxal wax wax ba lu neex askan bi wut ko tuuti, parce que yaakaar dafa fort, te askan bi dafa yaakaar ñii nag dañ leen yónni yàkkamti leen.
Ñu bañ a tas seen yaakaar quoi.
Yàlla na Yàlla matal seen yéene vraiment, parce que yaakaar gi fort na et tey jamono métti na. Waaw, ñun ñëpp ñoo koy yëg bien sûr, parce que ñun tam ci peuple bi la ñu nekk. Mame Mbaye Ndiaye, mais nag waxtaan wax dëgg ci la tam. Yéen waa askanu Sénégal, il faut ngeen baal ma, da ngeen jënd jaan ci pax. On vous a vendu du vent.
Yaakaar rek.
Waaw, yaakaar moo tolloon nag, parce que Mame Mbaye, xool Ousmane Sonko wax bi mu nekk opposition tam. Ku nekk xam nga ne mënul nekk tamit wax yooyu, parce que day wax rek bàyyi, mais du la wax moom nan lay defee. Ah, moo tax bi ngeen faloo, gars yi après dañuy jommi, dañ naan ana promesse yi. Waa ji mi ngi tudd promesse, mais promesse yooyu waxatuñ ko sax. Mame Mbaye, dañu daan wax naan ñu ñoom gaz ak pétrole bi ñu am nii, ñun ba bu ñu faloo rek tooba saxal maama sulli. Léegi-léegi ndaw yëpp, ndaw yi dañuy commencé am xëy. Ils nous ont vendu le plein emploi. Xam nga ndax yéen, est-ce que lii ngeen ko li leen Diomaye doon dig ci campagne bi ak Sonko? Dañu leen plein emploi mooy ndaw yëpp dañu leen di jox xëy. Loolu ci nekk. Dañu leen dañuy génn franc CFA. Dem nañ daan wax sax même multinationales yi dugg fii nii, da yaa may dégg sax, dañuy wàññi seen doole bu baax, consacrer la montée des entreprises sénégalaises, muy politique souverainiste. Mais ñooñu doxalu ñooñu dañ. Mais surtout Mame Mbaye, li gën a yomb kay mooy appel à candidature xanaa. Parce que cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Xam nga appel à candidature moom, loolu xaarul ay 5 ans wala. Loolu da ngeen war a faloo def ko, mais liñ ci fekkoon sax néew ci appel à candidature amoon na fi. Xam nga foofu kuréel benn nekkoon sur bi agro lan agropolie. Ki fa nekkoon, appel à candidature moo ko fa teg, dañ ko fa jëlee. Mais ngeen gis ay nomination yoo xam ne nomination affaire famille la, li ngeen doon bañ ci nguuru Macky Sall ak yooyu. Mais fii la wàlla gën a aye. Da nga fàtte doomu Yacine Fall bi. Ñu nommé ko APDA. APDA boobu, Mame Mbaye, xam nga benn fait bu grave boo xam ne defuñ ci attention, maa ngi ko doon cof fii démb.
Moo di?
Cheikh Bamba Dièye, aéroport bi dafay signer contrat ak APDA bu doomu Yacine Fall bi pour ñu jël du dégg 3 milliards ci koppar Sénégal, 2,9 milliards pour rek rafetal salon d'honneur Sénégal bi. Dégg nga, c'est très grave. Et pourtant nit ñi tooguñ ci, ñu ngi ci affaire Badara Gadiaga ak affaire chroniqueur yi. Mais loolu fait bu grave la, loolu mosoo ko gis sax ci ñoom ñu remplacé lu jege 3 milliards, ñu jël ko pour rek rafetal ay kii ni quoi, ay tabax, ay nu mu tuddati, salon d'honneur bi. Mais c'est beaucoup d'argent loolu. Ak ñu mais am na, ils ont signé la convention le 15 mai passé. Ça s'est passé inaperçu. Pour defaraat kese salon d'honneur.
Mais salon d'honneur bi sax, président li mu fay dem moom bëri.
Mais vraiment.
Fii lay wàcc moom.
Vous voyez, nga gis tey kii, c'est train de vie de l'État ni ñu ko alourdir. Ah, procureur bi nu mu nekk ci seen biir, ay recrutement yoo xam ne chargé de mission yoo xam ne ñoo ëpp mission yi. Mais moo tax ma ne dañ leen nax, dañ leen dóor. Il faut que Sénégalais admettre loolu. Ak après ils viennent ajouter au poids de notre angoisse celui de l'inconséquence avec ces rebondissements reliés aux déclarations du FMI tey ci affaire boru Sénégal bi. Mame Mbaye, loolu ça va davantage assombrir l'horizon, nous prédisposer à une vision tragique de l'avenir tey. Mame Mbaye Ndiaye, yëf yi dafa métti, mais nag il faut que tam nit ñi assumer, parce que dañoo fal ñoo xam ne nii laajuñu leen programme, dañ leen topp rek. Mame Mbaye, ma jeexalee foofu, dañoo nekk ci dynamique, xam nga waxoon naa la ko, croissance bu baax. Après li ko interrompre mooy Covid bi. Covid bi am benn coow bu mu ànd ak coowu Adji Sarr Sonko, dëkk bi dugg ci crise, mais investisseur dinañ xaw a tiit, mais loolu dina am njeexital ci économie Sénégal. Kon ñii bu ñu faloo jàmm ñëwaat rek, dafa doon nekk benn embellie, investisseur daw siwaat di ñëw Sénégal, dëkk bi mu neexaat. Mais malheureusement fi ñu commencé la ñoom damay dégg sa falu rek andiwaat fitna di tiital Sénégalais, parce que am nañ problème pour lu ñu dig Sénégalais ñu réaliser ko, ñu ne xaaral ñu créer ay contre-feu, bu ko defee gars yi fàtte véritablement li leen digoon. Loolu nag moo andi situation bi.
Très bien, Mamadou Fofana, wàllum diplomatie it def nañu ak taxaw seetlu ci benn at bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye toog na ci bopp nguur gi, ak coppite daanaka nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci Ali Fary Ndiaye, spécialiste la géopolitique. En tout cas moom Ali Fary dafa gis ne autorités yu yees yi andi nañu ay coppite, daal di privilégié diplomatie de bon voisinage, maanaam jiital dëkk yi nga xam ne mooy réewu dendandoo yi. Ay kàddoom la ci téléphone Fatou Mbaye Diop.
Bu fekkee ne am na domaine boo xam ne bi nii autorités yu bees yi focalisé wu nañ ci bi ñëwee ba léegi, moo doon soppi complètement li nga xam ne mooy li ñu doon gis comme carte diplomatique bu Sénégal. Parce que boobu ba léegi dañuy gis ne Sénégal, rêve diplomate carrière yépp moo doon am suñu meilleur diplomate yi ñu yóbbu leen ci réewu tugal yi, ay France, ay Angleterre, ay Amérique. Léegi boo seetloo diplomate yu mag yi ñu amoon yépp, dañ leen indi ci réew yi ñu gën a jege, te loolu dafa am solo. Sénégal dafa wëlbati diplomatie am, changé.
Turu ministère bi ba nga xam ne léegi intégration africaine ak jegante ak réew yi ñu gën a jege moom la gën a farataal que jegante ak réew yi gën a sori. Te loolu effectivement ñi ngi gis ni ñi ngi koy matérialiser. Léegi bu loolu weesoo, fekkee ne carte bi dañ koo changé ba pare, ñi nga xam ne ñooy instrument yi tax diplomatie bi propulsé wu, dañoo war a atteindre seen objectif, seen résultat mooy repositionner Sénégal comme une puissance bi nga xam ne bi nii day tolloo ak Côte d'Ivoire, tolloo ak Nigéria, tolloo ak Ghana ci sous-région bi, ba pare jéem a positionner ba ci au niveau de l'Union africaine.
Voici Trafic News.
Mbeex dikk bi Muntaga mi ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu, foo tollu jamono ji?
Gannaaw ba ma la fayee rek, Mame Mbaye, jàppal ni sànq rek bàyyeekoo nañ fi nga xam rek moom moo di intersection bu Castor. Foofee nag amoon na quelques lenteurs, mais topp ko remettre loolu. À ce niveau am ngeen la possibilité emprunter l'avenue Pouly Touba wala sax ngeen choisir l'autre sens, yéen a ngi jëm du côté de marché des marchés HLM, wala sax ngeen choisir la voie qui vous mène vers Liberté 5. Jàppale ni foofee nag amoon na quelques lenteurs ci ñetti voies yooyu, mais taxu ko remettre loolu. Bu dee nag da ngeen dégmal fi nga xam rek moom moo di marché bu Castor, des fois mu ci bàyyi ko faaw rek nga daal di teggi sa tànk ci pédale bi, wéy sa progression ndànk ndànk. Par contre, sur l'avenue Fat Abdel Ben Aziz du côté de Xaar Yàlla, foofee nag jàppale ne à l'approche du rond-point de Liberté 5 moo am quelques lenteurs. Loolu mooy loolu nag mën ngeen fa jaar wéyal seen progression. Bu dee nag da ngeen choisir avenue Thiandoum, jàppale ni ci ñaari sens yëpp amul benn complication. Bu dee nag da ngeen bëgg a bàyyi ko du côté de Liberté 6 wutali Boulangerie jaune wala sax JVC, jàppale ni mën na nekk ndax amul benn complication. Même situation aussi les deux voies Liberté 6 yéen du côté de échangeur bu Sénégal Japon, jàppale ni foofu yëpp c'est complètement dégagé pour le moment, Mame Mbaye Ndiaye.
C'était Trafic News.
Wàllum diplomatie, Ali Fary Ndiaye, Mamadou Fofana, en tout cas mu ngay rafetlu jéego yi nga xam ne nguur gi def na ko. Spécialiste la ci wàllum géopolitique.
Ah, moom Sénégal la ne.
Ah, Ali Fary kay turu Sénégal la ne te sénégalais la. Waaye di sant Ndiaye boole.
Temps Macky Sall mi ngi fi woon.
Ah waaw.
Ah.
Ah, daa joxe xalaatam rek.
Sama nijaay la.
Ah, sa nijaay.
Kon Kon du arrêt.
Sama nijaay la.
Waa léegi man de problème bi moom mooy wàllum diplomatie. Nee na dañoo privilégier diplomatie de bon voisinage.
Waaw.
Waaw, léegi ñan ak ñan ñoo fi nekk diplomatie de bon voisinage? Ñan ak ñan ñoo fi nekk?
Suñu diggante ñoom.
Yow ñaari Guinée yi lu Yàlla xam.
Suñu diggante Gambie kay.
Kee ma nga war a organiser élection, organiser wu ko. Ne pat. Ci lu teguwul dëgg, teguwul yoon.
Bissau.
Oui, beneen bële ay militaire ko jiite. Nga ñëw Mali la Yàlla xam doy na. Waaye yow kan moo fi des? Mauritanie, Gambie, Guinée ñoo fi des. Mauritanie dégg nga sénégalais ñu ngi leen di football barki démb.
Waaw, ñu ngi leen di dàq de.
Takki leen daanaka mel ni ne ay esclave nañ.
Lu doy waar sax.
Di leen football.
Image yi ma gis doy na waar.
Gambie gii lan la la indil? Waaw, man xam nga man luy problème bu doon ne sax da nga ne wéy diplomatie bi de Sénégal de am na ci rayonnement parce que image am defar gën na ko defaraat, mais diplomatie moo tax Macky Sall nekk président jiite UA. Mais parce que diplomatie bu baax moo tax Macky Sall jiite kuréel mbootaay yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique. Diplomatie bu baax moo tax Macky Sall Donald Trump di ko recevoir. Yéen nag ngeen toog Donald Trump dagg li nga xam ne moom la leen doon dimbalee. Xam nga sa waay, gis nga nañuy waxante dëgg tamit. Gis nga nit boo ko bëggee dimbali da nga koy wax dëgg. Mais diplomatie Sénégal doxut, ça ne va pas. Ñun ñëpp constaté nañ dañoo am ay difficultés à ce niveau là. Tey suñuy rapport ak yeneen dëkk yi, lan moo ci xew? Bu weesoo dëkk yi muy wax bon voisinage, ban mooy lan mooy apportu dëkk yooyu ci Sénégal? Lu dul ne Sénégal moo leen mën a, lu dul ne Sénégal nañuy jaarale seen lépp. Mali la muy dundee Sénégal lay jaar, Gambie gii la ci ëpp tamit Sénégal la presque. Mauritanie gis nga la ñuy def, ñi ngi xuloog ñoom ak xeex ak ñoom ci ay jafe-jafe yoo xam ne suñuy doom la ñuy jël di leen buntu xatal ak yooyu. Loolu moom mooy bon voisinage. Lan la Mauritanie di contribuer ci Sénégal? Au contraire, gis nga suñuy doom ñi ngi naan ñoom dañuy bàyyi seen réew pour dem gàddaay dem Mauritanie. Yow ña lay lebal xaalis ña ci ëpp dëkkuñu Afrique. Booy lever ay fonds UEMOA ngay dem daanaka. Nga dégg lan la lay fay lebal ay 13 milliards rek, 10 milliards rek, bu bëree ba bëri ay 100 milliards. Ña lay jox ay milliards et milliards daanaka bitim réew nañ nekk. Mais rapport boobu noonu lan, ban rapport nga am ak bitim réew? Tey Macky Sall image bu mu amoon pour mën a sax problème am mu dem États-Unis, dem feneen ak feneen lijjanti ko, yéen mënoo leen ko parce que président boobu ba léegi mi ngi tukki. Nañu wax ñaata la ñu indil ci koppar. Daanaka plus d'une vingtaine de voyages yoo xam te ni en termes de retombées économiques nañ ñu wax lan la ñu indil. Kon boog mënuñu wax ne diplomatie bi dox na. Dëgg-dëgg mooy diplomatie bi doxul Sénégal et à ce niveau là sax Nañ war a gën a indi ay redressement, parce que diplomatie aussi mooy jaay dëkk, diplomatie mooy dimbali dëkk, et diplomatie aussi moom mooy tax nit ñi di am confiance pour war mën a ñëw sa réew, pour war fa mën a bàyyi yenn ñi. Donc jàpp naa ne bu ñu bëgg a dimbali réew mi tamit, nañuy waxante dëgg te xam na ne dëgg-dëgg bi tamit moo di ne dëgg mënut weesu, mënut romb dëgg. Donc nañuy waxante li nga xam ne moom moo am. Diplomatie bi doxul, nañ ci góorgóorlu xool ban taxawaay nañ ci war a mën a am, changement de paradigme pour réew mi kat war a mën a peut-être mën a aspirer ci yeneen.
Mu ngoog Thierno Diop, bu ñu desee si wàllum diplomatie, Sénégal yàgg naa def ay jéego ci wàllum diplomatie en tout cas, waaye nag at ci mujj yi daal ak lajjite la ñu si nemmeeku. Mission bi ñu leen déggoon sax si wàllum médiation, ñu dénkoon leen ko, war a dox ci diggante Mali, Niger, Burkina Faso, te ñu taxawal Alliance des États du Sahel, wan ginnaaw CEDEAO sax dañu sa lajj. Te nag la ca gën a doy waar, chef bu diplomatie bi, ministre bi si boppam, su waxee waa diaspora bëgg a gedd seen nationalité sénégalaise. Taxaw seetlu bu Alassane Balde.
Di tàggatémbe at gannaaw bi nga xamee ne nag kii di Diomaye yegsi na ci nguur gi, bu fekkee ne nag xel daloon na ci bi ñuy teew, rawatina bi nga xam ne nag tabb nañu kii di Yacine Fall, nekk haut fonctionnaire bu système des Nations Unies, mu nar a jiite suñu diplomatie. Waaye mu mel ni yaakaar dafa tàmbali yàqeeku, dem sax bu juróo tiitaange askan bi. Bu ci njëkk nag mooy président Diomaye mi nga xamante ne nag naataangoom chef d'état nag amoon yaakaar ci moom ngir rek mu fexe ba dox jàmm ba ñi nga xamante nag mooy état AES daal di dellusiwaat ci biir boobule kuréel. Furaas daal di xëddeem ne yëf yi ndax échec la mujj gannaaw ba lañ ko jëlee ci ay yoxoom. Leneen li nga xamante ni mënees nañ koo wax mu di sortie ratée yi nga xamante ni jëwriñ bi ñu dénk wàllu affaires étrangères jamono ji nekkee na ko, ne dalul xel benn yoon saa yi ñu ko yónnee ci bitim réew ngir rek mu daal fay taxaw diplomatie sénégalaise. Naka noonu it lajjitey bëri yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci doomi réew mi ci poste compétition yi nga xamante ñu ngi koy amal ci àdduna wërngal këpp. Bu ci mujj nag mooy nomination maître Augustin Senghor ca biir FIFA. Ana lan it la ñu mën a wax ci candidature Amadou Hott foofee ca diwaanu BAD, mu nekk ci guddi bu bër setagul. Ci jamono jooju nag njiitu réew ba woon di Macky Sall moom di wéy nag di toog ak ponkali àdduna bi, ñuy mën cee ràññee invitation personnelle bu Donald Trump, naka noonu bu prince héritier Mohammed Ben Salman bu Arabie Saoudite. Mu mel nag ci boobule pàcc jot nañ indi saafara làbbali ko ngir mën a redorer li nga xam ne mooy blason suñu diplomatie, mu delluwaat fa mu nekkoon te nañu ko xamee woon ci àdduna wërngal këpp.
Thierno.
Magum waxoon naa ko.
Moo gën.
Magum xamoon naa ko. Keroog bi ñu formé seen gouvernement bi, profilu ministre des affaires étrangères bi daf ma tiitaloon lool man. Waaw, daf ma tiitaloon lool, te am naa ay émissions yu ma ko waxee ci semaine bi ñu ko defee Mambay. Te xam nga Sénégal yëpp maase nañ ne c'est pas lu ñu waxee l'homme qu'il faut à la place qui sied. La femme qu'il faut à la place qui sied. Tey du ma ci ñëwaat parce que kilifa la. Du ay affaire personne moo ñu intéressé. Mais grosso modo, xam nga Sénégal, sànq maa ngi la koy wax, ñun benn domaine lañ nekk puissance, mooy ci diplomatie depuis les indépendances. Jël Senghor d'abord, parce que moo définir ñaari lignes yi: diplomatie de bon voisinage ak principe de double reconnaissance. Loolu mooy ñaari axes yi suñu diplomatie reposé. Parce que membre xam nga mooy lan daal, maanaam ñun dañuy fexe ba ci dëkk yi ñu wër ñu pacifier notre.